Asalaamaaleykum mbokki seetaankat yi, ñu leen a dalal si Q Time Show bi. Man la seen xarit am Julde Bari. Tey nag suñu bos segment bi nag dañ doxantu fii nag am ba Busumbala Karate Club. So léegi nañ dugg si biir ñu seeti gaay. Waaw mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee si njëlbeen rek, am léegi nag agsi naa fii am si Busumbala Karate am Club. Léegi li ma def rek am dama jébal mic bi rek am si ki nga xamante ne mooy Buba Silla. So Buba am ñu ngi laa dalal si programme bi.
Alright, maa leen a nuyu di leen sant yéen gars yi Qcell yi, di kontaan seen ñëw fii nii si Busumbala Karate Club, club boo xamante ni ñëpp a ko xam Gambia fii nii at this right moment buñ nekk nii. Yeah, incha Allah. Club bi ñu ngi ko form since 2003, 2003 February 16.
Lan mooy njëriñi karaté? Gis naa fi ay xale yu bari am jigéen nang fi ay xale yu ndaw ak tamit ay mag sax si seen boppa. Ñoom lan moo nekk seen yitte lu leen dee andi fii always?
Ok, karaté njëriñ bu mu am bari na, buñ ko naree wax yëpp fii nii dinañ yàgga fii nii. Ok, bokk na si karaté sport la, sport boo xamante ni amul fenn, mun naa wax ne amul fenn den, because xam nga lu tax ma wax loolu, dañ dee jàng xeex, waaye di nga gis ku jàng xeex mun xeex, nit tooñ ko si biti sax mu bàyyi ko. Si yaa ngi second lii mu nekk sport bu mag si aduna bi, kenn umput kenn si léegi si aduna bi. So ñu ngi am World Karate Competition, African Championship ñu ngi koy am zone 2. So bari na. So karaté njëriñ bu mu am bari na. So boo ko jàngalee xale tamit daf dee am discipline, te karaté boo ko dugalee si xale dafa tax xelam bi mu teel a capture dara, te mu am yar ak teggin si mbedd bi. Waaw, so karaté lim njëriñ fii nii bari na trop.
Ku leen bëgg a join, naka la leen a joine?
So ñun ñu ngi open anytime, ku bugga rek, mag, ndaw, góor, jigéen, xale yëpp, den ñu ngi invite yëpp. Ku bugg a train rek na ñëw Busumbala Karate Club.
Ñu ngi si at bu bees bi 2022, comme am lan ngeen plan ahead, comme lan moo war a ñëw si this 2022?
Ok, this 2022 lu war a ñëw, comme ni ma ko waxoon si gannaaw, at bu ne celebration bu rëy bu ñu dee def si salle bi moo jotati. Yaa, so ñu ngi form salle bi 2003. So every year nu ñoo ñëwee dafa daaxa comme year bu passé. So this time ñu ngi ko parel bu baax a baax a baax a baax. Moo tax boys yi yëpp ñu ngi sawar, because dañ ko dee def 3 days. Ñaari days yi boobu dafa nekk competition between students yi. So on the 28 bi moo dee nekk programme bi. So boobu moo nekk event bi moom si boppam. So du lu ndaw daal, ñu bari ñu ngi tasaaroo suñu invitation yi place yu bari. Yaa, incha Allah ñu ngi ko parel bu baax a baax a baax.
Comme yéen am karate association bi, comme yan façon jafe-jafe ngeen day jànkuwanteel?
Ok, especially suñ programme bu ñoo ñëw def ni, nekku ne comme nit moo nekk suñu gannaaw di ñu sponsor, di ñu dimbale. Boys yi ak seen bugg bugg karate bi, ñu bugg affaire bi dem si kanam. So looloo tax ñëpp di contribute, di caajante ñuy génne. So even fu ñoo train nii sax, ñu ngi try fu ñoo mun a am specially pour mun koo defar pour fu ñoo train.
Suma mujjanteeli laajte bi rek am dafa nekk comme yéen seen karate club bi, comme naka la leen Qcell am jàppale si seen am business bi?
Ok, Qcell daal xanaa di kontaan si Qcell, because Qcell yàgg na ñoo jàppale, nekkul ne tey nii sax, yàgg na ñoo jàppale. Even daaw sax suñ programme bi ñoo ñëwoon cover programme bi yëpp. So kontaan nañ gaa seen mbir bu baax a baax a baax. Te secondly tamit, to be honest, ñu bari si salle bi fii nii Qcell lañ dee gën a use. Yaa, te man suma boppa sax Qcell laa dee use, seen line bi mu ngi correct. So ñu ngi kontaan si seen mbir daal. So gars yi seen loolu sax jar tax na ba ñu pare pour, you know, delloo gars yi njukkal bu rëy.
Mbokk yi, comme niñ ko déggee am si Buba Silla, comme dañ dee am jafe-jafe yu bëri comme am pour am sponsorship. So su dee ne comme karaté neex na la, comme karaté yëngal na yow am sa ay mbir rek, mun nga communiquer ta Busumbala Karate Club si number yoo xamante ne am mu ngi si screen bi right now. Mun ngeen a communiquer ta gaay rek am pour mun leen a jàppale. So tey nag am suñu bos segment bi nag lii laa leen andiloon tey am fii ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.